Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Babacar Mbengue, ñu ngi lay nuyu. Waa lii nga laaj tamit, julli goog yi nga xamante ni moom lañ tudde àllarbay kare, ndax lu sax la ci sunna wala déet? Bala ñu cee tontu, dañuy leeral lan mooy àllarbay kare. Àllarbay kare mooy àllarba ji nga xamante ni moo mujj ci weeru safar, àllarba ji mujj ci weer wi nga xamante ni moom la ñuy wax weeru safar, te muy wolof di ko wax diggu gàmmu. Àllarba ja ca mujj, am nañu ci créé ak julli goo xamante ni ñu ngi koy julli ci waxtu yoor yoor, ñeenti rakka lay doon ci benn sëlmal. Rakka bu ne da ngay jàng fatiha ak suuratul kawsar, inna ataynaakal kawsar, 57 yoon, ak suuratul ixlaas 50 yoon, ak fallaxeek naa si benn benn. Loolu da nga koy def ci rakka bu ne. Boo noppee sëlmal, boo sëlmalee ba pare nga jàng wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara annaasi la ya'lamuun di ci suuratu Yusuf. Loolu da nga koy jàng 300 yoon ak 60. Waaw, bu dee bokki yenn ci bokki tijaan yi, dañ ciy jàngaale itam jawharatul kamal ñetti yoon, jeexale ko subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ci gàttal daal, julli gaa ngoog noonu lees di jullee julli gi ñu tuddee àllarbay kare. Léegi nag, boo gisee ñu di ko julli, dañu ni mooy àllarba ji nga xamante ni lu toll ci at mu nekk, bu àllarba jooju ñëwee, sama borom dina ci wàcce 320,000 ci ay balaaya, 320,000 ci ay junni ci ay baliya, maanaam ay balaa ak i musiba. Yàlla mi ngi koy wàcce ci àllarba jooji yi. Ba tax na mooy nekk bis bi gën a jafe ci bisu at mi. Képp ku julli julli gii ci kayfiya gii, Yàlla subhaanahu wa taala dana ko wattu. Loolu yi moo waral ñu créé ko di ko julli. Foofu yi liñ ciy tontu mooy li jiitu mooy saxut jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxut itam alquran jàngale ko, jógewut it ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jógewut itam ci njàngalem saxaabatul kiram, ñi nga xamante ni ñoo daroon yonent bi muy firi alquran ñuy dégg, mu di ko jëfe ñuy gis. Bal kay li ñuy jële ci ñoom mooy man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Xadis la boo xamante ni sax na jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni ku jëf-jëf joo xam ni suñu ndigal amu ca, dañ la koy delloo. Waxaat ni man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xamante ni sos na ci suñu mbir mi di lislaam dara loo xam ni amul tegtal, dañu la koy delloo. Kon yooyu ay wax la yuy tegtal ci ni kon julli gi moom ala kulli xaal bidaa la, donte ni ñoom itam taxul sax ñu yem foofu, waaye day bidaa boo xam ni sosaat nañ ci yeneen bidaa ca ginnaaw ga, ndax am na ñaan guñ ko jagleel, nee nañ ku ko ci ñaan, maanaam at moom yi doo ci dee, at mi nga ko ñaanee doo ci dee. Ñaan gi mooy allahuma isrif anna hadha al yawm wa asimna min shu'umatihi waj'alhu allahumma alayna barakatan watlubna amma naqaafuhu min nuxusatihi wa karahiyatihi bi fadlika wa lutfika ya daafi ashurur ya malik ya malika yawma nushur bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nee nañ ñaan la goo xam ne boo ko ñaanee ci at mi, maanaam doo ci dee. Ci àllarbay kare gi lañ koy ñaan. Indaale boole nañ ci benn xadis boo xamante ni ña ngi koy ruwiyee ci siixatu tamrid, ndax nee nañ weer wi ñi ko ci wax dañuy wax ni weer wi Mooy weer wi musiba yi wàcc ak balaa yi. Waaye yemuñu ca, nee nañ bis bi di àllarba ji, àllarbay kare, mooy bis bi ci gën a doy waar, ànd ak gaaf ak yu ne ñu bas boole ko ca. Waaye li ci xoromu kay mooy mbir bu fekkente ni tegewul ci dalilu kitaab ak sunna, tanaaqud ya bu ciy ñëw doo ko bàyyi xel. Ndax umpalewu leen ni am na ñoo xam ne seenu ñàkk xam tax na ñu ne weer wii moo gën sax shahru ramadan, moo gën ashhurul xurum yi Yàlla wax ni inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. Maanaam ñeenti weer yooyu nga xam ne moom lañ tuddee al ashhurul xurum, muy ñeenti weer yi Yàlla gën a wormaal. Yonent bi saa sallam wax ni salaasun mutawaliyaat, wax ni ñett ya dañoo toftaloo, muy zul qicda ak zul xijja ak muharram. Mu ne wa rajabu mudar allazi bayna jumada wa shaaban, ak rajab. Ñetti weer yooyu ak benn ba nga xamante ni mooy rajab, boo leen boolee muy ñeenti weer yi nga xam ni ñooy ashhurul xurum. Ginnaaw weeru koor bi mu gënee ci weer yi, ñeenti weer yi ñoo ci toppaat. Kon weeru safar sax bokku ci. Ànd ak ni wump leen ni di ngeen dégg ñu ne weeru safar wi moo gën ci weer wi ndax nangam ak nangam da cee xew. Waaw, ba tey ci taifa goog yi nga gis seen yeneeni mbokk, ñoom gis ni weer wi bokk na ci weer wi mooy weeru balaa yeeg musiba yi, ci la Yàllay wàcce balaa yeeg musiba yi. Kon Yàlla tànn na weer wi gën ci weer wi di ci wàcce balaa yeeg musiba yi. Loolu moom ndax xoromuwul? Loolu moom ndax du tanaqut? Aha kay, mbooleem tasiil ay mbir ci diine te amul dalil ci kitaab ak sunna, fii rek lay mujj. Mbir day am tegtal ci alquran wala mu am tegtal ci sunna si yonent bi saa sallam, bu ko defee dootu mën a am tanaqut. Kon daal ci gàttal na ngeen xam ne àllarbay kare moom bi daala ala kulli xaal julli ko. Nit ki bu xëyee chaque jour nay ñaan Yàlla azkaar yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale: bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaa wa sami al alim, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, amsayna ala fitrati alislam wa ala kalimati alixlas wa ala diini nabiyina Muhammadin wa ala millati abina Ibrahima hanifan musliman wa ma kana min almushrikin. Sayyidul istighfar, la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu almulku lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Yooyu boo ko saxoo, mboolem musiba ak balaa yonent bi garantal ni la àllarbay kareek àllarbay ardoise ci yem, Yàlla subhanahu wa taala dala ciy musal. Moo gën di sos ay bidaa yoo xam ne amaloo ko tegtal min al kitaab wa sunna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.